Sa bopp, aar ñi la jege, fagaroo gën faju, digle yi nan ko jëfe. Aar sa bopp, aar ñi la jege, fagaroo gën faju, digle yi nan ko jëfe.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di sant waa Daf Vision Channel nga xamante ni dañoo xëy def reportage ci Covid 19 bi nga xamante ni moo lëmbee àdduna. En tout cas, li ñuy njëkk wax rek mooy ñu ngi ñaan Yàlla, nañu continuer ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla tàggale ak maladie bi nga xamante ni ñu ko waxee, mbas mi am solo, mbas bi nga xamante ni vraiment lëmbee na àdduna. Et on n'en plus douter par rapport ak Sénégalais yi ñu comporté woo ak consignes yi ñu joxe, ñu koy respecté. Jàpp naa ni mbir mi dina dellu gannaaw. Ñu ngi koy ñaan vraiment, di ñaan ñëpp ñu ñaan pour loolu dellu gannaaw. Gannaaw loolu aussi, vraiment di rafetlu action yi ñuy def yëpp sur tous les plans. Bi ci njëkk mooy action bi nga xamante ni état def na ko, di wax 1000 milliards. Loolu moom dafa xaw a technique, ñu dugg fu nekk, waaye li am solo mooy ndimbal bi nga xamante ni dina wàcc si ci communauté yi à la base. Ñuy ñaan rek, comme ni ñu ko defee ci matrice de responsabilité bi, ni mu war a jaaree gouvernance ba quartier, nañ ko toppatoo noonu, ñi ko yeyool dëgg-dëgg ñu jox leen ko. Jàpp naa ni aussi bu fekkee topp nañu ni ñu ko waxee que ni day jaar gouvernance mu am comité, préfecture mu am comité, commune yi mu am comité, dans les quartiers à la base mu am comité. Li ci njëkk mooy aussi ñëpp ñi nga xam ne dañoo nekk ci registre national unique, muy ñi doon am bourse familiale yi, ñoom ñëpp dañu am d'office. Bu loolu weesoo it, ñu xool def ciblage, ñi ko gën a yeeyool ñu am ko, ndax liggéey wàññeeku na, ñu bari doxatuñu. Loolu véritablement maa ngi koy rafetlu, di vraiment am yaakaar rek fii ci Dalifort nañ ko doxalee noonu, xam ne noonu lañ ko bëgg mu egg. Mbir mi ne yegg ci ñi nga xam ne ñoo ko moom. Beneen bi, dama doon wax rek en tant que notable, en tant que citoyen Dalifort, Ibrahima Ly, waaye bëgg naa aussi yokk ci, maanaam li oto fees fees nuyul ma sama yaay xaj na ci. Dama nekk PCA entraide communautaire bu Dalifort, bu nekk membre fédération Pencum Dakar. Ñu nekk fi di jàppale xale yi lu yàgg, depuis plus de 30 ans. Ñu amoon budget yi nga xamante ni dañ ko amoon mu nekk fi diggante mars bi ba juin, lépp ñu réorienté ko, def ko ci lutte, plan de riposte avec le Covid 19. Foofu aussi lu toll ni 5 millions dañ ko génne dugal ko ci Dalifort, commune de Dalifort. Nu muy demee, xale yi nga xam ne dañoo nekk ci sunuy registre, dañ ci jël 411 familles yoo xamante ni dañ leen jox benn lave-mains ak benn paquet savon bu 36 morceaux, maanaam pour que ñu mën a gën a saytu li nga xamante ni mooy raxas loxo yi. Bu ñu fa jógee, daañ ci jël 90 famille ak ñeent, muy 94 familles yoo xam ne leen jox denrée alimentaire. Lan la? Ceeb, ñaari saagu 25 kilos wala benn saagu 50 kilos, ak 5 kilos sucre en morceau, mooy grosse yooyu ñuy wax, ak benn bouteille litre d'huile ñu mën ci jafandiku, muy 94 familles yoo nga xamante ni dañ leen ciblé, xam ni am nañu parrainage, xam ni nekk nañu ñi nga xamante ni seen activité ça a été vraiment frappé par Covid 19 bi. Bu ñu ca jógee, duñ ca yem, dañu am juróom benn daara yoo xamante ni ku ne dañu jox ñaari 50 kilos ceeb, jox la 5 ñaari 5 grosses sucre, jox la 10 litres d'huile deux fois deux bidons, waaye joxaale la biscuit bisco. Loolu lu ñu ci jublu mooy que daara yooyu ñu koy jox pour que temps Covid 19 bi ñu bañ a yelwaani. Bu ko defee ñu mën a yem ci loolu ñun, ndax protection de l'enfant la ñuy def. Loolu moom moo tax ñu def loolu. Beneen bi ci mujj mooy dañu am ay AVEC. Am nañu 106 AVEC ci Dalifort, mooy association villageoise d'épargne et de crédit, wala kees yooyu nga xam ne day am ñetti caabi te jigéen ñi en général di ko gérer ci koñ yi. Loolu ñun ñoo ko fi samp di ko suivre. Fu mu toll nii sax dañoo arrêté activités yi ndax dajale bi dañu koy moytu, waaye avec jël nañu 70 avec, maanaam 70 avec yoo xam ne ku nekk dañuy jox benn kit lave-mains, jox la saabu, mooy paquet saabu, pour que bu ñu commencé waatee, képp ku ñëw ci avec ba, bala nga dugg nga raxasu, booy génn nga raxasu, waaye aussi ñu respecté dépense distance sociale bi, mooy 1 mètre yi. Donc loolu la ñu bëgg di def nii. Xam naa tey fi tey kii lave-mains yi ñëw na, mu ngi fi. Peut-être que denrée yi moo des, ndax dafa am ay procédures yu ñuy topp ci wàllu fédération Pencum Ndakaaru. Maa ngi di wax nag na ngeen gaaw, ndax kuy dimbali ku sonn da ngay gaaw. Procédure yooyu moom moo tax ba véritablement wàccagul, waaye xam naa ni fii ak ay bés, maanaam mardi bi di ñëw, fekk ñu génn ci fête yi, loolu lépp na dugg ci famille Dalifort yi. Aide yi état génne, Dafa war a transparent, leer, jaar yoon. Ni ñu ko bindee ci këyit, bu ñu ko toppee nii, man awma ci laam-laame dina dox. Waaye ni ñu ko bindee ci këyit, bu ñu ko toppeewul nii, day andi problème. Ni ñu ko bindee ci këyit mooy région bu nekk am na gouverneur, am na commission. Ñooñu dañuy daal di jox département bu nekk. Département bu nekk am na préfet, moo ne ci bopp ba ak ñi mu war a àndal ñëpp. Boo demee ca commune, commune bu ca nekk, maire ba mooy président, mais dafay ànd ak couche yëpp, muy député, muy élu, muy membre ak OCB comme ñun ñii ñëpp, dañu ci war a woo, ñu toog waxtaan, def ciblage bi. Xam nañu 2556 famille ñooy concerné Dalifort, 2556 familles la concerné Dalifort. 700 yi moom mooy ñi nga xam dañu am bourse familiale, 1856 mooy yi ñu war a yokk. Foofu nag la war mbir mi war a nekk. Ñi ñu war a yokk ñan lay nekk? Dañoo war a dem à la base, toog ci chef de quartier yi. Ñun am nañu conseil de quartier, man sama conseil de quartier dama ci bokk. Bu ñu woowee conseil de quartier yëpp, ñu toog, ñi nga xam seen tur day ñëwaale, ñu jox leen ba mu leer. Ñi nga xam seen tur ñëwaalewul nag, ñu dem ci dëkk bi def recensement ménage yëpp la ñuy recenser. Bu ñuy recenser ménage yi nag, ñu xam ñaata la ñu am, ñu xam ménage yu ko gën a yellool, ndax ménage la yoo xamante ni mbir mi daf leen di kii, métti na ci ñëpp nag. Waaye dafa am ñoo xamante ni dañuy war a mën a bàyyi. Dama lay jox masalan: bu fekkee dañoo toog kenn koo xamante ni dafay jaar, da doon jaay reer, loolu moo doon activité am, te reer léegi jaay ko amatul, ak kenn koo xam ne salarié la, donte salaire am bariwul, mais kiy jaay reer moo gën a yellool salarié bi, ndax salarié bu weer dee dañ koy fay. Donc loolu lañ ko war a doxal pour que mu mën a dox, pour que mu mën a mucc ayib. En fait, bu fekkente ni bourse sociale yooyu, parce que xam am naa ci historique, dañ ko commencé woon, jaarale woon ko ci mairie yi, mu am nu mu demee, ñu jaarale ko chef de quartier, mu am nu mu demee. Léegi damaa jàpp dañoo jël ay prestataires ñoo xamante ni ñoom ñooy def activité bi, ñooy def enquête yi, xool ndax ñi yelloon nañ ko wala yelloowuñu. Maintenant, bu fekkoon amoon na problème ci bi ñu koy njëkk a jël, amaat na, dina am prestataire yoo xam ne dañ ko corriger ba xam ni, ndax mbir mi aussi da ngay jàpp benn affaire: képp koo xamante ni nangu na bindu ni man dama soxla ndimbal wala man aji néew doole la, kooku mooy li ñuy wax registre national unique. Kon jàpp naa ni warul am Masamba ak Mademba. Am na koo xam ne bu ñàkkoon sax du ñëw ne bind leen, mais ku nangu loolu aussi, vraiment pour ñu jox la, man dama jàpp ni lu jaar yoon la. Te it li ngay wax noonu, da ngay ñëw ci commune boo xamante ni ka ko jiite nekkul ci mouvance présidentielle, waa mouvance présidentielle ne moom ay nitam la ko jox. Nga dem feneen foo xam ne dañu ne non, maire bi ñi mu àndal rek la ko jox. Loolu dafay faral di am. Mais jàpp naa ne bu dee li ñuy wax ci bourse familiale yi noonu la ñu ko joxee, dañoo jël ay prestataires ñu daal tànn affaire boobu, jàpp naa ne mu bañ a am problème. Te it dafa xaw a yéex pour ñu xool loolu, parce que dañuy ne on ne change pas les règles du jeu au cours du match, ndax ñun bind nañ leen ci registre national unique ba ñu nekk ca ba nuppi, ñëpp xam ne nekk nañ ci, ñu leen di fay ay bourse familiale ñaari ñaari at a ngi nii, ñu war ko yokk. Bu ñu ñëwaatee tey bëgg a xoolaat loolu, dafay am problème. Man daal, bu doon sama sago, ñooñu moom nañ leen def d'office. Léegi ñi ñu yokk nag, ñu gën ci bàyyi xool xool ko bu baax a baax. Man daal loolu la moo ci sama xalaat. Bon, dernier mot bi, vraiment di leen sant bu baax, di leen gërëm, di wax ni aussi muy état, muy mairie, muy képp kuy bëgg a jàppale, muy ñun ñii sax nga xam ne association lañu, ay ONG lañu, bëgg a jàppale, nañu gaaw ci mbir mi, séddale ci kuddu yu njëkk yi. Tubaab dafa ne il faut battre le fer quand il est chaud. Boo nekkee fii di dajale, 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 nit ñi vraiment sonn nañu. Na mbir yi teel na gaaw, na timbre. Beneen bi it, maa ngi ñaan Yàlla véritablement maladie bi Yàlla génne ko fi, ndax lu grave la, te am na Sénégalais yoo xamante ni bàyyiwuñu ci xel. Lu grave la, lu grave la, mais nit ñi bàyyiwuñu ci xel. Parfois sax da ngay gis ni am na ci ñoo xam ne dañu commencé yolamal yolamal. Je crois que c'est le moment pour que ñu gën a jàpp, pour que fii ak le 3 mai fekk na feebar bi jeex fi tàkk tàkk. Merci beaucoup.